Ngeen jëf mbokku téléspectateur de la télévision Siweul TV, dal leen ak jàmm ci xibaar yi fi gën a fës. Mbirum Ndeye Diop lañu koy tàmbalee, di xale bu jigéen bi ñu faat ci Touba Paleen. Ngóor si sant Mbàkke te ñu jàpp ne moo ko faat dëggal na lu ni mel ci kanamu enquêteurs yi. Keneen ku ñu faatoon ci Parcelles Assainies di wuyoo ci turu Mame Cheikh di ab tailleur. Autopsie bi nag li mu wax mooy clientam moo ko faat, moo ko dóor ci bopp, ci la jaaree ñàkk bakkanam. Ñu wax ci beneen mbir di ndaw si nga xam ne 5 million la sàcc ci benn boutique ca marché HLM ngir waajal tabaski bi. Atte nañu ko nag ci tribunal bu Ndakaaru, mu war a tëdd 3 weer. Ca Géejawaay nag ay bandi ñoo attaqué barab ba ñuy amalee liggéey BRT bi. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi ñu njottee ne xaalis dafa nekk, waaye mujjewuñ fa fekk dara. Mbirum élèves yi nga xam ne ñoo yàqate woon benn classe ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff, conseil de discipline bu boobu école fësal na daan yi mu bëgg ñu teg ko ci seen kaw. Mbokk yi, lii moo fës ci xibaar yi, ñu ñëw léegi faram fàcce leen ko. Comme ni ñu ko waxee woon ci ndottali, noonu lañu koy tàmbalee ak mbirum Ndeye Diop di xale bu jigéen bu ñu faat ci Paleen di quartier bu nekkee ci Touba. Ki ñu njott ne moo ko faat nag te mu sant Mbàkke dikkaat na ci mbir yi ak ni mu demee ci kanamu enquêteurs yi. Suñu sukkandikoo ci suñu xibaar, moom Mbàkke Mbàkke bi dëggal na ne aw faram la woon, waaye tàqalikoo nañ depuis mois de décembre. Ginnaaw bi xale bu jigéen bi dellu ci waatee ci moom di ko xamal ne dafa wann lor te moom moo ko ko teg, ca loola la jafe-jafe yi tàmbalee. Moom Mbàkke Mbàkke bi nag mënu woon nangu ne moom la, ca loola la ko dooree birig ca kanam gi laata mu koy jam paaka. Ci loolu nag ci la ko laxasee ci ñaari saaku, tàbbal ko ci benn mbànd boo xam ne ndox la daan def. Ginnaaw ay fan yu ñu toog gisuñu ko, ñi nga xam ne ñooy waajuru xale bu jigéen bi ci lañ tàmbalee di ko wër. Ci noonu nag dem nañ sax ba ca Mbàkke Mbàkke bi di ko ko laaj. Mu dëggal ne moom moo ko faat ba pare denc néewam. Moom mi jëf-jëf jooju nag police teg na ko loxo ba placé ko garde à vue ci commissariat bu Touba. Mame Cheikh di ab tailleur te ab clientam faat ko ci Parcelles Assainies. Ñi mu doon liggéeyandool nag dikkaat nañ ci autopsie bi ak mbir yi ni mu demee. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, lépp nag mi ngi dooree ci ñaw boo xam ne Mame Cheikh daf ko doon ñawal clientam bi te mu waroon ko see fay 800. Ndaw si nga xam ne dafa jàpp ne ñaw boobu tàdd na, ci la ay jàppante am ci diggante tailleuram bii di Mame Cheikh. Autopsie bi nag xamle ne dafa am lum ko dóor ci bopp, ci la doxee ñàkk bakkanam. Mbirum Awa Coulibaly, ndaw si nga xam ne dafa sàcc 5 million ngir waajal lii di feetu tabaski. Ginnaaw ba ñu koy àtte nag ci tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, ci la xamle ne dafa tàqaliko ak boroom këram ngir nag waajal tabaski bi. Ci la demoon ci marché HLM ngir wuti lu mu liggéey. Ginnaaw bi mu wëree ba sonn te kenn jëlu ko nag, ci la duggee ci butiki Ibrahima Joxaane, jël fa sac bu def 5 million. Ci jamono boobu fekk borom boutique bi di jàpp. Moom nag àtte nañ ko ba tëj ko 3 weer yoo xam ne daf ko war a tëdd. Ay samba boy yu yor ay ngànnaay ñoo attaqué barab ba ñuy amalee liggéeyu BRT ba ca Géejawaay. Bu ñu sukkandikoo ci journal bii di Les Échos, ñoom defkatu ñaawteef yi nag dañoo déggoon ne am na xaalis bu ñu yóbbu ci bërëb boobu. Koppar yu ni mel nag ñu waroon ca fay ay salaire ak yeneen mbir yu yitteel procès boobu. Ginnaaw bi nga xam ne fekk ñu fa xaalis boobu nag, ci lañu dal ci kaw liggéeykat yi nga xam ne ñoo fa nekk, nangu seeni téléphone portable. Mbirum élèves yi nga xam ne ñooy yàqoon ab classe ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff, jamono ji nag inspecteur académie bu Ndakaaru moom lañ ciy déglu. Conseil de discipline bu école ba nag def na ci lépp lum ci waroon def ba jébbal ko ñi yor wàllum njàngale mi ca région bu Ndakaaru. Ci fàttaliku nag am na ci benn élève boo xam ne defeere nañ ko, juróom ña nga ca gendarmerie, juróom ña nga ca gendarmerie bu Foire. Am na 10 yoo xam ne ñoo ngi leen di wër, kenn gisagu leen. Jërë ngeen jëf, li moo fi fësoon ci xibaaru bés bi, ñu jox leen dig daje ba suba incha allah.
Foo mënti nekk ci àdduna wërngal këpp, taamul siiwal.net, yemb na ci application bi di Google Play. Ah mbokki mi, gaawal, dara dootu la ëmpati ci lépp luy xibaar. Saa soo ko téléchargé, da ngay am écran d'accueil bi. Su ko defee nag, da ngay am possibilité mën a défiler. Day yomb loolu ci yow ndax xarala siiwal.net ci mbooleem xeetu xibaar day wóor, day gaaw, wéeru nag ci maanute. Mbokki mi, su la neexee activé wala nga désactivé mode sombre bi. Waaw, te nag ma ne la dafa jàppandi loolu, neex a manipuler. Ah mbokk yi, ak siiwal.net, lii ci ay xibaar, xoolal ma programme bu mucc ay bàyyi xel askan.
Wi la ca gën a neex mooy su la neexee da ngeen di zoomer wala ngeen dézoomer. Yéen daal yemb na si yéen. Am nañu ay émission yu fasantikoo fii si Siweul TV. Waaye nag mbokk mi, ñëwal xool sunu menu. Boo fi duggee dafa complet, àndalit mbooleem réglage cay siweul.net si xarala, waaye tamit si information bu gaaw nga koy am à la minute, wóor loolu boole ko tegu si maanute. Lii daal bu leen ko kenn nettali. Siweul.net yemb na fépp, da ngeen koy télécharger, waaye tamit yemb na si Twitter, si Facebook, mais également si YouTube. Siweul.net, sa télé si poste, moo taxit ñépp ko taamu.